أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا.
Na la xaaj xéwal yi fa ne. Kon aaya boobu tamit noonu la leeree. Yàlla wax ne képp koo xam ne yaa ngi sàkku fay ak àddina, nga xam ne àddina bi leer na ñépp ne dafay jeex. Yàlla mu ne kii sàkku ab fayam nekk na ci Yàlla fay ak àddina ak àllaaxira. Kon ba léegi mu ñu bëgg a junj ne jaam bi bu fekkee ne moom tënku na ci li nga xam ne moo tax Yàlla indi ko fi, te mooy mu wéetal ko te na mu waree, bu boobaa la mi am mooy du réer mukk fii si àddina, ëllëg yawmal qiyaama du bokk si ñi nga xam ne dañuy teexee ni. Loolu moo tax ñi indi ne kon ko azaka bokk na ci li nga xam ne dafa ñëw pour jaam bi am ko, mooy am li nga xam ne mooy mu nekk jaamu Yàlla. Nan ngay doxee ba nekk jaam boobu? Yii nii ci la bokk. Moo ne jullit bi war naa nekk di am kóolute bu wér ne lépp loo xam ne mu ngi koy gis, mu ngi ci kanamam, loolu yépp Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko teg. Kon foofu daf lay yóbbu ne ab jullit war na gëm li nga xam ne mooy ndogali Yàlla yi nga xam ne bind na ko ci yow. Ndax boo gisee jullit ñi li ñuy daj lépp mën nañ kaa teg ci ñaari mbir. Bu ci njëkk mooy ne Yàlla wax na ko ci Alquran: li yuziqahum ba'da allazi amilu laallahum yarji'un. Yàqute am na ci suuf yoo xam ne nit ñi ñoo ko def. Lan moo tax Yàlla di feeñal loolu? Mu ne pour ñu ñam wala pour ñu mos lenn ci li nga xam ne ñoom ñoo ko fàggu ci seeni loxo pour ñu mën a dellu ci man, maanaam dellu ci Yàlla, xam ne moom mooy seen borom. Kon boobu ci li dëggal la rek ne kon jaam bi war na xam ne lépp loo xam ne am na rek mu ngi jóge ko ci Yàlla subhanahu wa taala. Nga xam ne Yàlla du wax loo xam ne dafay dañ, Yàlla du amal loo xam ne soobu ko. Jaam bi tamit dara du dal ci kawam lu ne dafa soob Yàlla subhanahu wa taala. Bu jaam bi nangu loolu, borom bi subhanahu wa taala moo ne am na benn ci jumtuwaay yi nga xam ne da koy yóbbu poussé ko pour mu nekk ab jaam Yàlla. Bokk na ci jumtuwaay yooyu mooy alxuduu wal istislaam lillahi azza wa jalla. Mooy jaam bi fokk mu toroxlul Yàlla, nangul ko, te nangu gi dafay nekk nangu goo xam ne dafay mat, du nekk nangu ci lenn mbir kese. Loolu bu amee, mbooleem mbiri dundam yépp mu ciy jiital borom bi subhanahu wa taala, bañ cee jiital bakkanam wala lenn loo xam ne dafay aajowoo ci àddina. Bii wax di seet ay kàddoom, bii jëf di seet ay jëfam, lépp li muy def rek mu bàyyi xel ne am na borom boo xam ne mu ngi koy bàyyi xel. Loolu bu koy def, bu yàggee dina ko pousser mu nekk ab jaamu Yàlla. Te wax nañ ko ci commencement bi, ab jaamu Yàlla moom la Yàlla soxla. Ndax xataa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ko Yàlla di tagg ci Alquran, ci place yi kawe buy utiliser, dafay wax ne sama jaam la. Kon ñaari jumtuwaay yooyu dafay pousser nit ki pour mu nekk ab jaam Yàlla. Bokk na ci mu xam Yàlla, xam boromam subhanahu wa taala. Bu ñu waxee nag xam Yàlla, mooy nga fexe ba ràññee ay melokaanam, xam ay turam, tur wu ne ak lam làmboo subhanahu wa taala, boo paree di ko jéem a jëfee. Loolu boo ko defee rek di nga dem ba xam ne Yàlla moo am kàttan, te loolu dina la yóbbu nga xam Yàlla, xam ne Yàlla moom kese mooy àtte.
Amul keneen koo xam ne mën na xàtte lu wér ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Xam ne bu dee nguur, pouvoir, doole, kenn amu ko ku dul Yàlla. Loolu ko bëgg a matalal ab njaamam, fokk yooyu yëpp nga xam ko ci borom bi subhanahu wa taala. Loolu dina la dimbale nga xam ne bon Yàlla moom lañ war a jaamu. Waaye ku fi oote doole wala ngay oote nguur, na nga xam ne ëllëg bis dina ñëw dina jeex. Même buñ la wàccee wut tamit, bis dina ñëw da nga dee. Te xam nañ ne ñëppay dee. Bokk na ci loolu di ànd ak Yàlla toujours, fonk ko, bëgg ko, di ànd ak moom ci di ko tudd. Ndax Alquran moom moo ñu soññ ci loolu ne dee leen tudd Yàlla, bu ko defee Yàlla tudd leen. Mu waxaat ci beneen aaya ne tudd leen Yàlla lu bëri. Mu waxaat ci beneen aaya di ŋàññi ñi nga xam ne ay naafiq lañ, ne ñooñu duñuy tudd Yàlla lu bëri. Kon nekk ak Yàlla ci sa mboolem mbir yépp, loolu dina la bàyyiloo xel nga xam ne am na jaam boo xam ne mu ngi jaamu benn Yàlla yoo xam ne moom moo yeyoo ñu jaamu ko. Loolu jumtuwaay la ci li lay dimbale pour nga xam ne wala pour nga yegg ci li nga xam ne mooy nga nekk ab jaam Yàlla. Dund ànd ak Yàlla googu, loolu dina la yóbbu nga dox ci lépp loo xam ne borom bi moom la gërëm, di daw lépp loo xam ne dafay yóbbu ci mer ak Yàlla. Kon lépp loo xam ne Yàlla gërëmu ko rek, boobaa danga ko daw, sawaan mu jëm ci wàllu àddina wala mu jëm ci wàllu bakkan. Lépp loo xam ne nag mën na indi mer ak Yàlla, loo xam ne Yàlla du ci kontaan, boobaa danga ko daw ko jullit boo xam ne mu ngi dox ci pour nekk ab jaam Yàlla. Bokk na ci jumtuwaay yi dimbale pour ñu nekk ay jaam Yàlla mooy ragal ko moom Yàlla subhanahu wa taala, ragal ko di ko fuuglu comme niñ ko waxee. Te loolu lu la koy jox mooy la nga xam ne jiital nañ ko, mooy nga am xam-xam bu wér ci Yàlla subhanahu wa taala. Xam gi nag bokk na ci nga xam nu Yàlla bindee àddina bi ak li nga xam ne moom mooy doxal àddina bi yépp. Ndax Alquran dëggal na foofu ne innama yaxsa Allah min ibadihi al ulama, ñi nga xam ne ñoom ñooy ragal Yàlla dëgg-dëgg mooy borom xam-xam yi. Te ku xool aaya boobu noonu, Yàlla subhanahu wa taala ba mu koy wax mu ngi tudd ay montagne ak yi demee noonu. Kon xam-xam, rawatina mu nekk xam-xam bi nga xam ne daf lay orienté ci borom bi subhanahu wa taala, fexe la xamal Yàlla ak kàttanam, loolu noonu daf lay yóbbu pour nga nekk jaamu Yàlla comme ni nga xam ne noonu lañ ko waxee. Bokk na ci di am kontaan lool ci boo nekkee ci di jaamu Yàlla, bañ kaa defee ci ñi nga xam ne mooy ñu koy naafeq yi di defee. Naafeq yi ni ñuy jaamoo Yàlla mooy ida qaamu ila salaati qaamu kusaala yuraa'uuna annaas wala yazkuruna Allaha illa qalilan. Bokk na ci ñoom seeni jikko mooy ne bu ñuy jaamu Yàlla dañ ci feeñal ab tayal, te loolu mooy ne duñ ko defee ni nga xam ne noonu la waree. Buñ ci duggee dañuy bugg mu gaaw a jeex, maanaam toog ci mbiram àddina ci ay waxtu yu bari moo leen gënal ñi toog ak Yàlla ci benn 30 minutes. Te léegi daanaka ñun yegg nañ foofu, mooy buñ demee ba amatuñ cofeel, amatuñ yëg-yëg ci ñuy jaamu Yàlla, boobaa nañ xam ne ñun ci ñu nekk jullit wala ci ñu nekk jaamu Yàlla mu ngi wàññiku. Te loolu léegi luñ seetlu la suñu bëri ba nga xam ne sax nit Dinay dem si bërëb boo xam ne dañ faa war a tuddee Yàlla, bërëb boo xam ne jaamu Yàlla rek lañ fa war a def. Ngay dem di yóbbu leneen loo xam ne daf lay soxla woo ci mbiram àddina wëlis Yàlla subhanahu wa taala. Loolu nekkul ne loo xam ne la lu gën la. Maa lu gën mooy booy jaamu Yàlla na nga nekk yow dong ànd ak yow. Loolu mooy lan? Mooy na nga fexe ba di teewlu sa jaamu Yàlla boobu ngay def, ndax bu boobaa ci ngay amee li nga xam ne mooy njëriñ sa jaamu Yàlla ji. Kon yooyu ay jumtuwaay la yoo xam ne jaam bu ci dox da nga yegg fa nga xam ne foofu la Yàlla subhanahu wa taala taggee woon yonent bi. Te mooy lan? Ba nga koy wax ne ko subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawla. Ba nga koy tagg dane ki nga xam ne moom moo rañaanoo, gannaaw ba mu tuddee sellam moom Yàlla, mu ne jaam bi nga xam ne moo rañaanoo jógee ko masjidul haram ca Makka dem masjidul aqsa sa baytul maqdis wala sa Palestine, ba muy tagg bi abdihi la wax, sama jaam ba. Ba mu demee tamit ba yegg ca Yàlla, dajee boobu noonu nga xam ne dajee bu màgg bu for la, dane fa awxa ila abdihi ma awxa, man Yàlla ma daal di wax yu ci sama jaam bi la ma wax yu ci moom. Kon jaam ak Yàlla wala nekk jaamu Yàlla te sellal ko, loolu maqaama bu màgg la, te loolu moom moo tax yow doomu aadama bi nga ñëw fi. Kon ñu góorgóorlu ci li nga xam ne moom moo ñuy dimbale, nekk ay jumtuwaay yoo xam ne buñ ci jaaree nekk ay jaamu Yàlla, ndax loolu rek moom mooy sauver li nga xam ne mooy nit ki fii si àddina, sauver ko fële sa àllaaxira, comme ni ñu ko waxee ci aaya bi ne fa man tabia hudaaya fala yadillu rabbi wala yansa. Képp koo xam ne góorgóorlu nga ba topp njub ak Yàlla gi, te buñ ko waxee mooy alquran ak sunna, góorgóorlu nga ba teg ci sa tànk, àddina taxul nga teggi, alal taxul nga teggi, nguur taxul nga teggi, Yàlla nee na yow doo musa torox, doo torox mukk fii si àddina, doo ko def fële àllaaxira. Léegi nag jamono ji ñu toll, jullit ñi la yonent bi waxoon ci ñoom dal na leen, dem nañ ba léegi ni ñuy toppatooyee seeni farata daa des. Kon nag war na si jullit bu ne mu xoolaat ci boppam, xool nan lay nekkee moom jaamu Yàlla, même boo xamante def nit ñi, ndax inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Alquran nee na Yàlla du soppi benn peuple lu ne dañoo soppi ñoom seen bopp. Kon bu fekkee ne gis nañ jafe-jafe yi di am ci jullit ñi, problème yi di bëri, boobaa buñ jiñ kenn, ku nekk na yëkkati loxoom ne mbir mi ci man la. Boo reconnaître ne mbir mi ci man la, nga defar sa bopp, bu boobaa amaan na Yàlla dina wàccee li nga xam ne mooy xéewal. Ndax toujours dama koy waxee, jullit ñi ñooy ñi nga xam ne ñoo war a jiite àddina bi, waaye nag duñ jiite àddina bi lu dul ne dañoo am capacité ak li nga xam ne moo leen di permettre pour ñu jiite àddina bi. Loolu nag nekku bu ci jullit ñi, moo tax bon ñii ñaax suñ bopp di ñaax bépp jullit nañ xool loolu nuñ koy amee. Tam bu ci njëkk mooy ñu nekk ay jaamu Yàlla dëgg-dëgg, comme ni nga xam ne noonu la ko yonent bi nekkoon, saxaaba yi nekkoon ci, ñu baax ñi nekkoon ci. Kon ñu taxaw foofu di ñaan Yàlla luñ ci wax mi sawaab Yàlla boole ñu ko, ñi dégg ko, li ci njumte Yàlla jégal ñu ko. Ma dalika ala bi aziz. Wassalaamu aleykum.
أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا.